Gis nga, man fi may waxee ni mbër defet naqari na la, sa revanche lañ koy xamee.
Dañuy xool Modou Lo dafa yëpp Eumeu Sène.
Non, yëpp amu fi, benn yoon la ko.
Maanaam boo da ko yëpp, da ko ñeme ne trop si làmb, ci lépp nag la ko ñeme.
C'est-à-dire ma wax la leen, est-ce que gis nga ko Modou Lo ragal? Waaw.
Ñemewul Balla Gaye.
Non, man de munu moo ne ragal na ko. Ragal na ko, pourquoi moom muy jël avance am? Kon koo ragal doo jël avance am. Combat bii daal, li ma la ciy wax mooy bay la ma la wax ci bee rek. Modou Lo tey jii ci yoon, Modou Lo dafa war a ñëw taxaw. Modou Lo amul dara lu mu war a def ci combat bi lu dul entraîner, indi doole, ñaan lu taxaw, lépp Eumeu Sène ko war a def.
Parce que ba dégg ma ne Modou Lo ñemewul Balla Gaye, Modou Lo musu bëreeg mbër arrière dellu ginnaaw. Saa bu ko Balla Gaye gëtëmee day daw, daw dellu jël ginnaaw.
Sport de combat, parfois di nga reculer pour mën a dóor, parce que bu fekkee ne waaj daf la approché, nga bëgg ko dóor, doo ko mën a dóor lu da ngay def réduire, da ngay su pas da ngay xëcc espace bi pour nga mën a dóor. Su fekkee ne da nga dem ba xam ni waa ji da nga ko bëgg a song, da ngay réduire écart bi pour mën ko song. Ñoom ñaar loolu moo fi am. Modou Lo moo la gën a xam ni roi des arènes la bëgg a nekk, te Eumeu Sène roi bi bu sañoon ku Balla Gaye daan du ko jël. Est-ce que xam nga fi may waxe? Bu sañoon ku Balla Gaye daan ñaari yoon du jël roi bi ci.
Est-ce que ba lamb sosoo ba léegi am na roi des arènes musu daan si premier combat am? Nga jël roi bi bëree si premier combat daanu ci, ba lamb sosoo ba léegi, est-ce que am na?
Xam nga, roi des arènes dafa yàq làmb. Li ñuy wax roi des arènes amul. Pour mu leer, Mor Fadam Manga bi ñu ko tegoon bëriwuñu woon tournoi. Roi des arènes, li ñuy wax roi day fekk nga bëre ak ñëpp. Roi ni ñu ko mënoon def ci catégorie xale yi lañ ko mënoon defee, parce que ponkal yi tey mënoon leen tegal ay tournoi, xaalis amu fi.
Nekk roi.
Dañ ko wax, xës nañ ba wax ko ne la roi, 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 parce que roi boo xamante ni kii dala daan nga daan ko. Tey jii Eumeu Sène mënul taxaw mukk ni roi la ci kanamu Modou Lo, parce que Modou Lo moo ko daan. Ah, léegi noonu la làmb.
Bu daan roi lan la?
Fi ñu toll ni Modou Lo moo tax risque bi garaaw, parce que tey jii Modou Lo mi ngi bëri couronne bi et pourtant dafa daanu.
Ñu ne dëkk bi roi mu ngi fa, ma ñëw rey roi ba, lan laa fa doon?
Léegi roi ngay nekk, xam nga, par force. Te pourtant yow waa ji mën na am kala daan sax moo ko daan. Balla Gaye mi nga xam ne moo daan Modou Lo ñaari yoon, Eumeu Sène ko daan ñaari yoon. Et tey ji xaw ma kuy daan, mais bu Modou Lo jëloon roi bi tey ji, Balla Gaye lu muy wax mooy danaa ki jël roi bi daan naa ko ñaari yoon. Moo tax affaire roi des arènes, il faut ñu génne ko. Gars yi ñoo koy def rek pour jaay seen làmb. Il faut ñu teggi couronne boobu, sànni ko fële ci àll ba, ñu xam ni combat la comme combat yeneen yi ñu bëri. Loolu mooy dëgg. Te yéen tamit ngeen yàlla ngeen jàpp ci.
Roi dafa am salaire wala bu nekkee roi dañu lay fay salaire wala?
Rien, peut-être moom dina ci am ay panneaux publicitaires yu ñu koy def ak yooyu yëpp, loolu rek ci am. Mais sa waay, boo fi daanee roi am na, boo fi nekkee roi am na ñeneen yoo xam ne jàpp nañu bilim bilimee la ba nga sonn, te ñooñu mënoo nekk seen roi. Dañuy wax rek affaire roi boobu man dafa metti, parce que roi amu fii. Wax dëgg yàlla, ay champion yi daanante lañu rek. Tey gis nga ni mu demee nii, Modou Lo daan na Eumeu Sène ba pare wëlbati ko di jël dem di jëli revanche kii ci moom, mel ni moom mooy dem jëli revanche, parce que roi bi ci Eumeu Sène la nekk. Man daal li may wax ci combat boobu mooy Eumeu moo war a entraîner. Modou Lo, c'est vrai, dafa war a entraîner, def lépp, mais Eumeu war na xam ne moom moo war a wuti ba pare sauvegarder roi am, parce que fi may waxee xam ngeen ko.
Eumeu Sène ngay conseil fi mu ne nii daal.
Non, ñoom ñaar ñëpp laay conseillé, mooy que Eumeu, Modou Lo tamit pour mu wane ni moom dafa juumoon ci Balla Gaye, il faut mu jéem a daanaan Eumeu Sène, parce que roi bi bu ko jëlee woon rek, lu ko naqari ci Balla Gaye dina ko fàtte, mais su ko ñàkkee métit bi day doublé waat ci moom.
Maa ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Ñu tàggatoo tënk, bàyyi Lamine Lutte TV xuus ak Moussa Ndoye tuuti.
Maa ngi xam naa xaw nga tàngal sama yaram, mais wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, yéen internautes yi, di leen ñaanal. Yéen a xam nag sun objectif, xëj na télé ngeen bëgg wala leneen li ngeen bëgg, yal na leen ci yàlla sàmm. Di leen ñaanal tamit, parce que làmb dafa sew, comme niñ ko waxee nii, gars yi lu nekk la ñuy defante ci làmb ji, te yéen ngeen taxaw ci. Man naam yéen a ngi sangu nag, kenn gënu leen baax bu teel, macha allah. Mbaay mais nag neen yal na leen yàlla sàmm. Yal na leen yàlla musal ci pakk, parce que micro dafa garaaw, boo ci juumee pour nga rectifier ko day nekk problème. Maa ngi leen di ñaanal daal, yal na leen yàlla musal ci pakk-pakku micro ak caméra, yàlla dimbali leen, suturaal leen ba yéen ñii di liggéey ci yëfi jàmbur, yàlla jox leen seen yëfi bopp ba ay nit di leen liggéeyal. Ñi ngi gërëm waa Yarax yëpp, di leen baaluwaat àq, di leen jéggulu, di baaluwaat àq waa Yarax yëpp, di ñaan ñëpp ñu ñaanal Moussa, yàlla yóbbu ko ci jàmm, sàmm ko, aar ko, wattu ko. Waaw, yow balaa ngaa dem, bu la neexee. Bu la neexee fii balaa ngaa dem.
Modou laa lay takkal, Modou mi laa koy takkal.
Déedéet, bu leen mayante ci seen biir. Non, bu leen mayante ci seen biir. Journaliste yu jigéen yi, may leen leen mbër yi wala encadrement mbër yi.
Moussa am na jabar? Moussa am na jabar? Ah di Moussa am nga jabar?
Moussa am na jabar.
Am na jabar. Yow bu ko ñetteel.
Non, man am naa ñett tout récemment. Mais non, bu fi tas, non, gars yi duñ ñaareel de. Non, booy moom daal liñ lay ñaanal pël bu rafet, yàlla na ko yàlla may borom kër bu baax, borom kër bu nekk ci làmb ji nag te yor ay milliards.
Waaw, léegi après ñu wax ci. Man moom du ma daw, incha Allah.
Merci papa, maa ngi lay jaajëfal.